أو برب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو برب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, fu ngeen mënti nekk ñu ngi leen di nuyu, leen sant, leen gërëm, di leen dalalaat ak jàmm seen beneen numéro zone 28, pàcc bi nga xam ne moom lañ jagle lépp lu jëm ci wàllum politique bi. Bu ngeen gisee nag temps yi yëpp ñuy àddu jëmale ci wàllum politique, xam ngeen ni élection locale yi mi ngi jublu si, te nekk na ay jongante yoo xam ne yu am solo la, ndaxte gox gi ak goxaan yi ci lañ mën a fësal ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jiite, waaye itam ñoom ñooy defar gox yi nga xamante ne nii ñoom lañu dëkkee. Tey jii nag ñu ngi fii ci Madiyana, dalal fi benn responsable politique boo xam ne bu ñu ràññee la fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu koy wax Père Alla Sylla, di suñu papa. Balaa ñoo dugg rek ci li nga xam ne waxtaan, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum soxna Awa Ndiaye, ñu ngi nuyu comme ni nga ko waxee rek biir réew mi ak bitim réew, di nuyu nag tamit sëñ Sidi Mokhtar, di beral nuyoo sëñ Mountakha Bassirou, sëñ Cheikh Saliou ak ñëpp ñu nga xam ni samay xarit lañ. Di am mbégte nag ci dalal gii ngeen ñëw dalal ma ko, ñu fas yéene leeral tamit lu bari ci kàttanu Yàlla, barke borom dëkk bi.
Père Alla Sylla, gis nañ la nga yëngu si wàllu politique, di yëngu tamit si leneen lu jëm ne ay commerce ak yu mel noonu, waaye loolu xam naa tey jii taxul ñu jóg, mais bëgg nañoo xam ma sa yëngatu ci wàllu politique kañ nga ko door ak lan moo la motiver ba nga dugg ci wàllu politique.
Sama wàllu politique mën na maa tàmbalee rek ci li nga wax sax, muy commerce bi, ndax li ma def moo di commerce, sama papa daf doon commerce, kon Yàlla dimbali ma ma judd tamit nekk ci commerce. Commerce gi itam amul dara lu ma ciy réccu, ndax ci laay tedd di ci teral tamit nag ñu bari, fas yéene nekk nag taalibe, li ma am it ma di ko bokk ak nit ñi. Loolu moom laa jaar ci commerce gi. Wàllu politique gi li ma ci dugal du dara lu bëgg-bëgg, bëgg-bëgg rek moo ma ci dugaloon, ndax fekke naa Senghor ci lu bari, wate Ablaye Wade ak Senghor fi la ma fekk bu njëkk. Wate jiwuma naam, waaye amoon naa bëgg-bëgg.
Lan moo tax boobu voté jiwu?
Boobu maa ngi nekk tuut tànk, loolu moom moo taxoon wate jiwuma, ndax loolu xaw naa yàgg tuuti, loolu moo teewoon ma wate ji, mais te teewul ma am sama bëgg-bëgg bi maa ngi wate ji, maa ngi laaj fu ñu toll nu mu demee, kon amoon naa ci bëgg-bëgg boobu it. Ablaye Wade laa sama xel bëggoon, ma bëgg ko, yéene woon ko daal mu gañe. Loolu moo njëkk di sama tàmbali bëgg-bëgg. Bañ ca jógee nag, bi ma ko tàmbalee dëgg dëgg fii laa ko tàmbalee ci Touba, di ko def, bëgg Ablaye Wade, bëgg ko nag lool.
Dangaa tëb tëb rek jël say fonds, say affaire yooyu dajale def sa base sans que nga dem di tàggu ji Ablaye Wade wala ngeen yëgoo ci?
Xam nga bëgg-bëgg rek lañ amoon booba, fii amul tàggu kenn, amul tàggu, da nga ciy nekk rek, ñoo xam ne bëgg nga kii dégg, waaw, da ngay nekk rek ci sa bëgg-bëgg di yëngu sab yëngu. Waa dëkk bi ñun ñëpp ñu ànd rek nekk bloc di ci yëngu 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 nu nga xam ni bu baax la daal. Booba daanaka moyen amuñu ko, dara duñ ko am, dañ cee
Yooyu ci yan année la woon?
Yan année? Ana 2098 nag lañ ci gën a yëngu. Waaw, ama jami jëm nañ sëñ Abdou Lahad ji fekk nañ fi, mais boobu murit ndigal ñun jamono ju ne luñ mënti nekk itam.
Sëñ Abdoulaye waxee ne nañ votel Abdou Diouf ak yooyu.
Ñu dem woteel Abdou Diouf nag rek dellu si nekk ay bëgg Ablaye Wade rek nag, dem woteel Abdou Diouf ñëw dellu si bëgg Ablaye Wade, ci loolu rek lañ nekk, ndax murit ndigal ba fi mu ne nii ci ndigal rek lañ fas yéene di wéy fii ci dëkk bu sell bi. Bëgg gi na bëggoon Ablaye Wade nag booba bëgg nañ ko, waaye amuñu ñu woon wax dëgg Yàlla ku ñu ci jàppale woon jàppale gu wér comme noonu rek. Xam nga borom dëkk bu nee lii laa bëgg, kenn amul droit def leneen. 98 nag lañ ci door a am commencé yëngu yëngu bu xaw a dëgër, mooy bi fi Ablaye Wade ñëwee fexe ba jël ku mel ni sëñ Mamadou Diakhaté, jël Baara Doli, andi ku ñuy wax Omar Sarr, ñu ànd nag ànd ak ñun jàppale yi, ñu it ñu ànd ak ñoom nag jàppale leen, ndax jàppale gi booba sawar nañ ci comme ko ñoom ay mag lañ ñëw nañ ñu ànd ak ñoom ci yëf yi. Day mel ni daal ñun la ñuy jàppale si ci ñun suñu bëgg-bëgg boobu amuñu ci nag, xartuwuñ ci lenn luñ ciy bëgg, dañoo bëgg rek Ablaye Wade falu, réew mi changé, ci loolu rek lañ commencé woon, waaw.
Ba Ablaye kañ la ci Ablaye Wade ràññee dëgg, xam ne Alla Sylla kat moom responsable bu am base la, bu jara bàyyi xel la?
Xam nga Ablaye Wade ràññee na ma ci bu wér, ràññeewu ma ci bu wér, parce que fii Ablaye Wade fii Touba Dafa nekk barab bu nga xam ne lu jafee politique la. Mën nga politique nag fexe ba li ngay bëgg am rek, mais dëgg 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 bu dara desul lu falu pour Abdoulaye Wade xam la day jafe, ndax Abdoulaye Wade du bëgg ñëw ba ci dëkk bu sell bi. Am nañ fi suñ mbokki taalibe, suñuy moroom, suñu am di jàmm, xëy na ñooñu féete ndaw wala ñu féete leen, am na ci ñooñ ñooñu féete tuuti mag, ñoom it dañuy am lu ñu bëgg, mais comme ni ñuy mën a taxawee défendre duñ ko bëgg. Waaye bu dara desul lu tamit am ay ndombaak yooyu itam, comme dëkk bi tamit Abdoulaye Wade ay waa lay bëgg bu bari, il faut que mu jël ci ñooñu. Loolu mooy sabab pour Abdoulaye Wade xam la dëgg-dëgg ba mën laa defal lu wér a wér dana xaw a jafe, ndax li ci ëpp ci ñooñu la ciy waxtaanal, ñooñu dañuy am lu ñuy bëgg kon.
Maanaam ma déggee sa biir wax, dafa am na ñeneen yeneen leader yu nekk ci biir Touba yoo xam ne daanaka président bu fi nekk balaa ngaa fal kenn ñoom il faut nga consulter leen.
Waaw, di nga consulter ñooñu. Li ko waral mooy Abdoulaye Wade moo ko fi tàmbali, ndax bi ñu demee ba jàppale ko ba mu falu, xam nga avant muy falu jafe na fii ci Touba. Bi mu ci boolee ñu kilifa yooyu, xëy na boole na ci sëñ Bara Dolly, ku ne xam na ne jàppale na ko, mu wañu boole ci sëñ Mewndu Jaxate, xam nga moom it amoon na baat ci dëkk bi. Loolu mooy tax mu jafe, ndax bu fekkente ne booba day teg rek ñi ko doon jàppale xëy na lay teg, waaye booba mën naa am kon li mu bëggoon dëgg du ko am. Bi mu defee loolu nag, Yàlla dogal mu teg ñooñu, ci lañ jëkk a gañe Touba. Ñu ni gañe nañ, ñi ni gañewun, waaye ñoom ci lañ jëkk a jàll député. Kon day mel ni jël gi day doon lu nga xam daal warugar la. Ku ne xamoon na ni élection yi man def naa ci sama alal ba ñu bari xam na ni sax neexul sama njaboot, teewul ma defante ci woon rek daal ba fexe naa ba sama urne daal man pertuma ko benn yoon. Ñu nag dem di listewaat, xam nga politique léeg-léeg nag nga am mer munta ñàkk. Bi ñu listee ma xool, xëy na man ki ma doon àndal muy Abdourahmane Sylla, ñun ñaar ñoo gën a ànd, mu ciy def alalam ma di ko ci def, ndax li jàll sax 2009 man ak moom ñoo àndoon di defante ba gagné élection locale yi.
Ba Abdourahmane Sylla bu communauté rurale.
Communauté rurale ñoo àndoon loola. Bi ñu demee nag ba listé waat, war a listé nag 2013, 2000, waaw, 2013 defe naa la lañ doon def législative yi, jëluñu ma, jëluñu Abdourahmane. Comme que liste yi nag yaatu na, bari na, bari na ñu joxe ci la ñu Pape Diop woo waxtaan ak ñun. Bi ñu waxtaan ak ñun nag, ñun ne comme tamit PDS gisuñu, nañ xool ñu natt suñ bopp ba xam danañ man dara wala duñ man dara.
Yow Abdourahmane Sylla ngeen dem bokk gis-gis.
Bokkuñu gis-gis, Abdourahmane demul parce que moom PDS, ma dem ànd ak samay xarit ak samay mbokk ñu dem gis-gis. Fekk Pape Diop it wax dëgg taalibe la, ci lim ñu wax Touba bëgg naa koo gañee, jaral na ma lu bari. Ñu jàpp waxam, ñu jàpp waxam, ñu toog di ko déglu. Def nañu ci liste ba pare, PDS itam toog nañ ba ci guddi ga ñu woo ñu ne mun leen cee ñàkk, foog ngeen ñëw. Mais nit ki boo ko naree laaj ay kayitam pour mu demal la élection, da nga ko war a teel a laaj.
Même pas 24 heures ñuy door leen di.
Toog nañ ba jant soo, ku jant soo nag nga nekk Touba ñu naan la ñëwal Dakar.
Yow est-ce que du Père Alla gars yi dañ lay nengeñ parfois di jaar sa kaw? Est-ce que yaakaaroo ni loolu utiliser la ba pare ne pas bi daal bëggul affaire ndomba tànk parce que commerçant la, am na koppar, nañ ko bàyyi noonu, est-ce que loolu la?
Loolu sax xëy na du ci mën a ñàkk, waaye nag biñ ko defee itam mën naa dem xëy na ba Yàlla dogal na dem na ba war na leen a mën a coûter cher, ndax lu bon bon liñ defante ci Pape Diop defante ko ci ba am fi waaw waa yiñ am. Pape Diop bu la waxalee yàqu lim am Touba amu ko feneen, kon xëy na.
Parce que législative yi yaakaar naa ni boobu APR jàllee moom bëri bëri woon na si daal.
Waaw, bari na ci. Man wax naa la ko rek, suñu urne ñoo ko gagné rek ci Pape Diop encore. Kon nag ko doxu dem ci say urne ci opposant gagné, xëy na man nga dara. Loolu moo tax nag ñu defante wane nag suñ bopp bu baax, def ci suñ kemtalaay kàttan. Pape Diop it lim ñu waxoon dëgg-dëgg, damaa soxla Touba, damaa bëgg a gagné Touba, defu ko, parce que toog nañ ñu ne laali asim 5 jours la campagne ci élection législative. Yenn 5 jours laa dugg ci nit ñi, waxantaan ak ñoom, ñu di samay bokk, di samay xarit, ñu ànd ak man ci li ma bëgg, ñu wate. Gañe wuma Touba, mais gañe naa samay urne ak ñeneen urne yi may jàppale fu mel ni Saam ca kaw, dañoo gañe yëpp, benn bureau lañ ñu ci gañe. Kon xëy na bëgguma ndomba, mais ndomba it mooy dem ba yàgg mu obligé la, parce que politique.
Parce que tamit yaakaar naa booy def politique il tamit nga bëgg même PDS man gisuma woon fonction bu ñu la jox ak coono bi nga sonn. Ñu bëri dañ doon wax dañ la ci yërëm. Est-ce que li du nattu sax ci?
Yërëm gi fi ne nii man tam am na ñu ma yërëm, ndax Yàlla tamit bu fekkee comme am na ñu ma ci yërëm, man tamit am na ñu ma yërëm, parce que dafay mel ni man tombé moo waral ay gaaw, ndax nguur gi dafa ñëw may tam mel ni suñ borom xëy na lim ma dencaloon génne na ko, ma di ci jot bu baax.
Kon yow da ngoon xëpp ci kaw wëtana ji nii rek que ni yow kii yoo ci dara, mais yaa ngi doon jot say affaire.
Bëgg naa ci, maa ngi liggéey suñ Jamono Ablaye Wade, xam nga liggéey moom.
Ci jamonoy PDS la, jamono Ablaye Wade. Business bi ci suuf lay la doon jaar.
Waaw, ndax moo tax man la liggéey, xam nga kenn ku ne sa wërsëg am na fu mu war a jaar, am nay tombe na ak jamono Ablaye Wade. Wax dëgg Yàlla, Yàlla wërsëgal na ma, maa ngi liggéey, suñu borom dimbali na ma, yëf yi ubbi ko woon na.
Dafa mel ne sax yenn yow sa personnage ak ni nga mel nii, nekk assemblée di xeex ak di xastanteeg di yooyu, dafa mel ne méngoowul ak yow sa kii, parce que gis nañu nitu jàmm nga ak yooyu. Tey sa système bi ngay politiquer bokkut ak genre yooyu, comme ay Moustapha Cissé Lo ak genre yooyu ni niñ mane. Yow dafa mel ne mane woon noonu. Est-ce que du moo tax nga bëgg nga taamu business bi ci suuf noonu, def ko système bawol bawol?
Du ma taamu business bi sax, waaye nag man comme assemblée ne fa nit ñiy demee nit, bu ma doon dem assemblée du ma fa demee noonu, ndax assemblée lu ne mënees na ko faa def, mënees na faa dem yiwee ba loo fa bëgg a def nga def ko fa ci yar ak teggin.
Waaye boo ko defee doo fes, doo kenn du la xam. Député ya fay nelaw ci ngay.
Suñ bërëm mooy fesal nit.
Comme député Touba yi dañ leen di jëwee rek, doo leen gis ci dara.
Xam nga député Touba yi bugguma leen a wax dara sax, waaye nag nit daal Yàlla mooy dimbali nit ba mu mën a fees. Kon Yàlla nañu dimbali.
Promotion nag kenn mënu koo may kenn.
Kenn du ko may kenn, Yàlla moo koy defal boppam ci nit. Lu jot rek nag it yomb. Waaw, bu ci suñu wërsëg nekkee te mu war a ñëw rek, dinañ ci jot incha Allah.
Ñu ñëwaat ci Bokk Gis-Gis, nga jógewaat Bokk Gis, yaa ngi bëgg a bari fooy dem.
Bokk bari gi dem man bañu ma ko, ndax kenn ku ma dem defalagoo ma dara. Lu tax ma.
Ablaye yaa ngi doon business.
Ablaye dama doon liggéey, dama yor sama liggéey, dama ne la dafa.
Yombalal na ko taxal.
Loolu moom xëy na baaxaayam la, dama la wax ni la rek daal tombe daal moo waral ay gaaf, tombe na daal, Yàlla def na ma man dara ba bi muy falu ba bi muy wàcc, Yàlla mi ngi may man loo dara. Kon dem gi feneen ak feneen, kenn téyeeguma ci parti mi, dama laa defal lii tax na war ngaa toog ci sama parti far force amul. Citoyen laa, doomi réew mi laa, dañoo am ndigaloon ci lu yàgg contre buur waruñu, dañuy liggéey, am njaboot guy liggéey, am ay gone yuy dem bitim réew, am ay xarit, am ay jaam liggéey, te ñu bari nag aju ci suñ kaw. Kon ñun waruñoo taxaw rek toujours fu nguur taxaw bëgg a liggéey ñu ne ko du fi, duñ def loolu. Suñ gisee ni nguur gi dafa taxaw bëgg a liggéey te mu wóor na ni ku ko jàppale mu liggéey, dañ ko war a jàppale pour mu liggéey. Loolu moo tax ma.
Léegi Bokk Gis-Gis lan moo la fa jëlee exactement?
Bokk Gis-Gis mooy danoo meroon rek dajaloo def fa nekk fa. Pape Diop daa mer dem, ñu it ñu mer dem rek ànd ak moom. Bu loola jeexee dafa jeex. Lam ñu waxoon it defut la ko ca war, parce que dafa wax ni élection yi dinaa leen jox moyen ngeen jàppale ma ci Touba. Jox nañu tuuti lu nga xam ni wër na ma ni.
Lu toll si ñaar?
Bëriwut.
Ñaata 4x4 ak ñaata?
Soxlawut, joxuma 4x4, maa wut samay 4x4 wutal ko sama bopp, joxuñu xaalis. Maa wutal sama bopp ay 4x4, campagne sama campagne. Toog naa diglu ko déglu ba 5 fan des ci samay bokk ni ma ginnaaw dugg nga ci ba noppi bu ci génn, demal nga campagne loo am jël. Ma dem dugg ci samay bokk ak samay bokk, samay xarit ak samay gone waa Madiana, ñu ànd ak ñi ma yéene jàmm ñëpp ci dëkk bi, ñu defante, Yàlla def ñu gañe suñuy urne ak yeneen yu nga xam ni dama faa yebaloon ay nit, xam naa ne defante nañ la ñu war a def ba liñ ñu rawee daal ci dëkk bi, xam nañ ni feneen rawewuñ ko ci Touba. Mu xam xamal na ko boppam, day jàpp ne xëy na moom, waaye ñu itam dañuy jàpp ne ñun am nañ ci part, ndax ku mel ni soxna Astou mi ngi ci woon te xam na ni ku ne xam na ni am na lu mu am. Waaw, kon vraiment.
Léegi li mu waxoon defu ko, nga def nan après?
Ni ma def mooy toog di ko déglu, ndax màggal ñëw na, mu wooñu ni damaa am lu may may waa Touba. Wax naa ko ni ko li nga yor mu ko may waa Touba, kenn wërta waxe noonu, mais li tax ma wax ko loolu du waa Touba ñëpp ñoo ko demal élection. Dafa ñëw tànn ay nit ñu demal ko élection, bu dee ñàkk seen alal ñoo ci ñàkk alal. Lu mu indi Touba te di ko war a jox waa Touba, dafa war a ñëw ñun waxtaan ci ak ñun. Te ñun booba bu waxtaan ak ñun liñ koy xelal, bul jëndee ay machine wal baax na, mais bu fekkente ni dañoo lam ni jënde na ko ay machine, mu jël ko nu def ko ab ceeb mu mën a daj waa Touba, ñu jox ko waa Touba. Ñun loolu lañ ko doon xelal te moo doon gën a gaaw. Te it ay taalibe lan duñ toog bañ ne 2 fan la màggalug Touba, nu jóg naan ñëw leen nu dem kër Pape Diop dem ci cérémonie ay machine. Loolu tamit duñ ko defal kenn ndax.
Comme daal da leen ay xalaat yam soxla woon ci yéen ca législatif ba, moom la jël ginnaawal ko bi mu waree ñëw war a defal dara Touba.
Bu mu waree defal waa Touba nag, li ñu bëggoon moom mu tàggu nu waxtaan ak ñun, ñun tamit ñun xelal.
Pape Diop moom machine wala affaire dafa dépassé fii Touba.
Waaw, lu ñu nag loolu lañ ko wax, ñu ne ko ñun màggal Touba nga ñëw, gouvernement bi mi ngi indi ceebam, yow tam li nga am, wallaay asim lii lañ ko wax, li nga am yow tam andi ko. Bu ko defoon ay camion ceeb joxuñu ko ñu teg ko fu nit nekk, ñu fexe ba nga am ca dara, ñu ni Pape Diop màggal gi ñëw na.
Seen base yi séddale.
Séddale comme ñëpp ni ñëpp def rek, ni nguur def, buñ ko joxoon lim indi, bu ko joxoon ñu def ko noonu, kenn du mer.
Merewuñ ko nag, xëy na loolu la xalaatam jàpp wala ña koy xelal.
Mu féeteerlu bañ noonu, après yéen tamit ngeen.
Moom xëy na bi mu ñu koy wax yëgal def na li muy def ba pare, ndax waxtaan nag ñu nga xam ne yaakaar na ne ñu ñii xëy na ñoo ñu ëpp base, parce que bu ñëwoon sax ne kaay leen ma jënd loo leen machine yi ba tey ñu nga xam ne ñun ay homme d'affaires lañ comme ñëpp, mais defu loolu. Dañoo dégg keneen ku nga xam ne bokkul ci parti bi la ko jëndaloo, te yaakaar naa la mu ko jëndal ba tey tàkkut, machine yi ba tey dawut. Kon ñun am nañ xalaat bu baax bu nga xam ne bu ñu séqeek suñuy jigéen, suñuy gone, ku bu nu amee ku ñuy waxal suñ xalaat bu ñu la ko joxee, soo ko defee rek li ngay indi ci nit ñi dana leen jariñ. Mais jënd lu nga xam ne amalul nit ñi njariñ it ñun du ñu gënal.
Ci ngeen daal tàggaloo Pape Diop.
Tàggaloo gi mooy man magum jëmm laa, ku ma gisut it li ñuy wax naan nu ñu ko waxati magum guddi ku ko dajatit mu daj boppam. Man xëy na ñoo ma mag tuuti, waaye am naay fan, ndax Pape Diop ñu ngi bëgg a yàgg, ndax nit ki boo ko demalee la saa fi am la nga war a am, déggaatoo ko téléphone, toujours da nga koy woo, ñu xalaat ni xëy na ku koy ñaan la wala dara, ñu ne la Pape Diop dafa jàpp wala dafa ne réunion. Xam nga ni tamit boo dëkkee ci moom ci loolu, te it ñun tamit ay gor lañ. Wax dëgg yàlla, jóge fii dem Ndakaaru bokkuñu ci ñi koy faral di def, ndax boo doon dem Dakar tey boo taalee sa oto da nga ñàkk 10,000, soo jëndee say farit ca daanaka muy 20. Dem di taxaw tamit ci buntu bi rëy ñu naan ñii fuñ jógee, yooyu tàmmuñu ko ci Ablaye Wade jeet. Xëy na boo gisee suñ njëriñ ñoo bëriwu ci, mooy bëriwu ñoo def nu ñu noonu dem di taxaw.
Mais Père Alla, affaire politique moom foofu nga nangu cee nekk di fëgg ay bunt ak di bind ay lettre d'audience ak affaire yu mel noonu.
Waaw, yooyu nag tamit ñun doonut suñu mbir bu wér a wér. Liñ xam daal mooy daan suñ doole, suñu ñaq.
Ah, kon nag léegi kon loolu moo tax nga doo teg affaire politique beeg yëpp noonu dem continuer sa.
Teg gi xëy na nattu, kenn ku ne da ngay am nattu. Ay doomu aadama ngi fii dañoo am nattu. Xëy na man politique bi yàlla mën naa def sama nattu la, bu ko jeexalee rek dana ko jeexal, waaw.
Léegi instant yi jarul sax ñu naan kenn Alla Sylla dem na APR, parce que gis nañ couleur li nga sol nii, ni nga ko caché beige beige marron APR bi fi mu nekk nii.
Waaw, loolu lu waaye di wuyoo rek da ko war a nuru.
Léegi xoolal téléspectateurs yi, léegi nee na jamonoy Senghor ak Abdou Diouf fekkoon na ko fi, te boobu Ablaye Wade la àndoon, mu ànd ak Ablaye Wade ba Ablaye Wade wàcc, mu jóge fa ànd ak Pape Diop, ba gis nga nee na ci affaire machine wala lañ jógee fa dem APR. Léegi affaire transhumance yooyu lan naka?
Man du ma transhumant, xam nga leader.
Ah, lan mooy
Transhumant mooy ñi nga xam ne dañuy wut rek ndombo, fu ñu dem ndombo rek la ñuy wut.
Mais transhumé tamit comme li ngay wax la ñuy wax.
Li may wax la ñuy wax, waaye defuñu ni may def, ndax man tamit ku may àndal damay xam ni gor nga may gor rek, damay ànd ak yow ci ñu war a ànd rek. Ñu war a ànd, ma fas jom nekk ab liggéeykat, ànd ak samay gor, sama moroomi gor, nu ànd di liggéey di daan suñ doole. Su ma waxee ni leen bëgg naa ko ma jàpp ci lii, xëy na ñu ànd ceeg man jàppale ma ci. Ñu di yoon ni liggéeykat nag, ab liggéeykat nag bëriwut sax lu muy nag faral di contre buur, dañuy moytu loolu bu baax, ndax ñun dañuy liggéey, doonuñu tam ñu nga xam ne dañuy dem comme ni ma la ko waxee rek.
Waaw, loolu mooy transhumé rek, Père Alla. Léegi lu la Macky Sall naka seen relation, naka nga def bam?
Relation fii laa toog ci Touba, demuma dikkuma. Macky Sall moo ma woolu, woo na ma. Moustapha Lo Cissé Lo sama xarit la, yàgg na maa wax, yàgg na maa wax bu ñu demoon ba seen régime bi daanu, bul ànd ak kenn, maa ngi fi, sa xarit laa, sa mbokk laa.
Cissé Lo moo lay wax loolu?
Moo ma ko daan wax avant régime bi daanu.
Cissé Lo bariwul ay xarit de, comme àndal tey tamit bu subaa mu xuloog yow.
Dëkk bi liñ bëgg moo yomb rek, waaye Cissé Lo itam nag am nañu ma àndal. Tey dëkk bi personnalité la fi, suñ doon séddoo dëkk bi yàlla jox na ko ci ab cëram.
Waaye dafa naqar deret ba pare neexut a nekkal.
Xam nga mu Cissé Lo kenn ku ne xam na ko ci nam meloon ba mu falu itam. Buñ dee wax politique it, vraiment jàmbaar la ci politique, ndax defante na ci nguuru Abdou Diouf. Abdou Diouf ba falu député, Abdoulaye Wade ñëw mu defante ba falu député, defuñu ko fa xëy na lam ko bëggee, mu dem àndeeg Macky Sall ci lu wér.
Ay nam ànd ak Macky tamit neexul, foofu xuloo xeex rek, defante la fa nekkee, xëppante asib.
Góor dafa war a am tuuti yanji, góor dafa war a yanji. Vraiment Moustapha man sama xarit la daal, xam naa ni jàmbaar la, wax dëgg moo ma wanale ak président. Président nag bëgg na ku ko jàppale ci dëkk bi, fas naa ko ci yéene jàppale sama kéemtalaay kàttan.
Léegi ba mu la woo, ba la président woowee, loo ko wax? Wax nga ko sa parcours politique fi nga nekkoon ak affaire
Parcours politique moom moo koy xamal boppam, parce que dañoo nekk fii ci dëkk bi toog nii, mais boo dee dox boo yëngalee ban sax xëy na am na luñ ci xam.
Renseignements généraux yi.
Am na luñ ci xam, am na luñ ci xam, ndax ñoo fi bokk nekk élection, xam nañ fi ma féete, xam nañ li ma man, xam nañ li ma mënut. Kon suñ ma nee dañ laa woo soxla la, demuma, ñu dellu ma woo soxla ma, demuma. Buñ ma delloo woo te nekk ci réew mi, ma nekk ci doomi réew mi, nekk situation kii nekk citoyen comme ñëpp, su la président woo woowaat la, war ngaa dem wujji ko ba xam lu mu lay wax. Biñ demee waxtaan nañ ci wàllu àdduna gépp, Xam nga dugal na ma ci palais bi, waxtaan nañ, xool naa yépp. Mu wax ma yéene jum am ci réew mi, wax ma yéene jum am ci Touba. Touba nag ku ko yéene liggéey, man fas naa yéene ànd ak yow jàppale la.
Waxee yéene yooyu man jaaxal na ma trop. Ay dañ ànd liggéey nañ kii, damay bëgg nit ki tamit soo koy woo ngeen di ànd ci wàllu politique ngeen liggéey. Comme par exemple yow secteur bi nga nekk ci wàllu commerce la ak yu mel noonu, bu président day liggéey ak yow, mu liggéey ak yow ci côté boobu, mais ñoom dañuy faral di woo nit yi rek pour yokk seen base. Est-ce que loolu jàpp nga ni liggéey la?
Xam nga yokk seen base it, ku koy wujji yokk sa base nga bëgg, ndax en tant que président.
Mais kon liggéey bi lan la? Liggéey yokk sa base wala liggéey mu jël la fenn foo xam ne secteur boo mënee la nga def fa sa loxo?
Man bi ma mënee defante mooy liggéey ñaq jëriñu. Bi ma mënee mën naa ci dimbali ñu bari lim may def loo su ma ko.
Mais ci loolu la la waroon woo.
Ci la ma woo, jàppale ko mu am lim bëgg, ñu jàppale ko mu dimbali nu ci liñ bëgg. Ci loolu la ma woo te wujji naa ko ci loolu. Fas naa yéene tàmbali ba ci gox bi ma dëkk, liñ ci mën ak liñ ci mënut dañ ko ci woo mu jàppale nu ci suñ kéemtalaay kàttan, ndax am na luñ bëgg yu bari. Bëgg nañ courant yokk suñu leer, bëgg nañ ndox, bëgg nañ yeneen dispensaire, lu ne ñu ngi ko bëgg. Te nag taxaw yow naa la na nga fi jógee ba pare naa la dimbali ma it neexut a wax. Da ngay dem jàppale ko te naa ko dimbali ma ci lii, man loolu laa xam.
Waaw. Boobaak léegi gis nguur yi fi jàll yëpp sa kanam la jamono ne Senghor ku ko fekkee ak Abdou Diouf ak yëpp, xam nga ne am na différence ci yooyu. Yow bu Macky Sall bi lan nga ci seetlu?
Bu Macky Sall bi day door rek.
2 at ak genn wàll ngeen day door.
Waaw, parce que Abdoulaye dem na fi 4 at deful dara.
Abdoulaye bi mu fi amee 100 jours. 100 jours la nit ñi commencé di xool infrastructure yi mu war a placé ak di mu war a def.
Abdoulaye Wade xëy na.
2 at ak genn wàll ñooy dañuy.
Moom am na ñeent. Abdoulaye dem na ñeent deful dara, kii 2 at ak genn wàll la man te da ngeen gis changement incha allah.
Ah, mi ngi bëgg a yeex de.
Yéex, mais nag ki am ñeent, ki am ñaar, warees na leen a mën a boole, wax dëgg yàlla, bala noo am ñeent da nga.
Te mi ngi bëgg a xaajale xaajal maanaam, parce que dañ ne 5 ans moom 7 ans lañ ko nit ci fal. Moom mu ne 5 ans lay def. Kon xam nga lii kon di des ci mandat bi bareetul. 5 at soo ci jëlee 2 at ak genn wàll, xam nga ni kon presque jeex na.
Li ci des nag bëriwul, waaye man bu ma doon moom, bu ñu ma bundu xataalee tama waaye ma jël sama 2 at.
Ah, moom moo ko fi wax de.
Moo ko fi wax.
Waxeet lay doon.
Wax, mais mën naa bañ a doon wax waxeet. Ku am yéene, xam nga ku am yéene bu rafet ba ne dinaa def 5 ans, waaw, waaye nañ ko muñal mu liggéey.
Yéene bu rafet, bëggoon camoufler sénégalais yi la rek, xanaa ma affaire politicien rek.
Bi mu faloo ba pare la ko wax, bi mu faloo ba pare la ko wax.
Waaw, moom ba bëgg temps yooyu nit ñi fan ko apprécier, dégg ngeen ni mu kii.
Bu fekkente ni bëgg ñu faa ko kay, faa nañ ko ba fal ko ba pare, daf naan cell téye 7 atam ba pare di wut di wuti 5 atam. Dama li ma xam ci nguur nag jafe na nga contre nguur nekk gone di liggéey, nguur gu falu nekk gone di liggéey am 5 ans rek ñu bàyyi ko, lu jafe la.
Ñu daaneel ko.
Waaw, lu jafe lay doon. Waaw, pour man.
Gis nga sondage yi liñ fesal fan yi.
Sondage yi ay nit lañ rek, parce que bu soppi ko amee.
Waaye nit yooyu ñooy fal ñooy folli.
Nit ñooñu nag ñooy fal ñooy folli ko, waaye bu soppi ko amee ñu soppi ko, te soppi ko dana am.
Nañ teg foofu suñu baaraam dem jàllale benn page de pub daal di dellu si waat.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Père Alla, yaa ngi ànd ak Macky Sall jamono ji, réew mi naqari na, Macky na metti na comme li muy bañ. Ñu ne réew mi fi mu nekk nii lan la Fay Sall ak Timbo mooy ñetti sant yooyu, sant soxna jabaram ak sant waa kër famille kër yaayam ak bosam ñoo paccoo réew mi aaki moo ko. Lan ngeen si xam en tant que ñoo xam ne da ngeen ànd ak Macky Sall tamit, yéen tamit di bëgg ndomba tànk, parce que xam naa ne bi nga àndee ak moom yàggut, waaye yaa ngi wut dara instant yi.
Man comme ni ma la ko waxee rek, du ma ànd ak nit dem di la bu nu xataal ci ni lii laa bëgg. Macky Sall ci li ñu waxtaan man ak moom, du ni dama dem ngir bëgg ndomb ak tànk. Dama dem daal en tant que wax na ni ma bëgg naa liggéeyal réew mi, bëgg naa liggéeyal it Touba ci lu wér. Ba ci autoroute bi am na yéene, mu ni ma fii la ko bëgg a tàmbalee ci lu yàggut. Kon loolu
Fi Touba fii la ko bëgg.
Waaw, loolu la ma wax.
Foofu de xanaa war nga faa mën a gañe benn marché moom.
Moom bu fekkee sama wërsëg nee na ci rek, parce que du ma daal kuy dem di yóotu ni force bëgg naa lii, damay ànd daal sama bëgg.
Comme commerçant nga tamit war ngaa mën a proposer say affaire pour nga mën a gañe ci marché yi, ñu yombalal la affaire yi, comme xam nañ affaire ni muy demee.
Loolu leeral naa ko, nee naa ko talal nga ma loxo en tant que président, talal naa la sama loxo. Duma la nag sant leen, am naa nag ay bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg yi dinaa la ci wax tuuti, mais li ci des mooy benn bi mooy bëgg naa ànd ak ñi nga xam ne samay nawle lañ, samay gone yi commerçant di liggéey, mu ñu dem toog ak moom, waxtaan ak moom, mu am lu mu leen jàppandal seen wàllu liggéey.
Mais est-ce que loolu ci buñ taraxiisee tuuti, loolu dina yomb yéen commerçant yeeg ñi ngeen mën a ndenge ñanteeg affaire yooyu? Kenn wóoluwu ci sa moroom.
Kenn wóoluwul. Man ñi may àndal damaa wóoloonteeg ñoom, ñu di doon samay.
Rawatina yéen commerçant marché Ocass yi.
Waaw, waaye man ñi ma àndal man samay gone lañ, te am nañ ci man confiance, ma am ci ñoom confiance. Kon bëgg naa tamit bu président jekkee rek ma ànd ak ñoom, ñu toog wax ak moom, ñu wax ko liñ bëgg, président wax leen lim ci man ak lim leen nar a dimbalee. Loolu man sama bëgg-bëgg la te bokk na ci li ma ko sant. Leneen li ci des, nee naa ko su ma la liggéeyalee ba nga xam ne liggéeyal naa la, añ moom yaa ko jox, parce que nit tamit doo ko ni demal tool, mu dem tool ba ñëw, du la ne lan laay añee, yaay xool ni kii liggéeyal na la rek nga jox ko mu añ.
Mais politiciens yi fonctionné wuñ noonu de, Père Alla.
Man nag dama bëgg fonctionner ci sama ngor, ci lu wér, ci sama ngor laa bëgg a fonctionner. Bëgguma daal dëkk ci di tàllal sama loxo bi, defal ma lii, defal ma lii. Xam naa ne lu jot rek Yàlla dana ko def.
Ñëw ci actualité bi instant yi, Touba liste bi moom mooy coow, mooy def na buzz ci réew mi, liste Touba beeg parité beeg jigéen ñeeg na jaar fi sëñ bi nii ak waa Sénat ñëw fi dugg génn. Yow sax xam naa danga ma fi nekkaan ma affaire de ndigal ak yooyu, waaye war nga cee mën a am xalaat quand même.
Xam nga loolu man loolu laa tàmbaleeg yow avant ñuy tàmbale la ni la bi sëñ Abdou laa joxee ndigal, damaa daal di wéy ci la mu wax. Fii ci Touba affaire parité waru fee mën a am. Li tax mënu fee am, communauté rurale bi du tey rek lañ ko samp, dañ koo sampoon naka jekk, jigéen daw ci nekk. Kon tamit nag duñ toog ba tey tey rek ñu di ci def jigéen. Kon wàll woowu moom jërut sori, comme mosu fee am ay parité yooyu du tax mu am fi.
Mais nit ñi xamoon nañ statut bi Touba am ak yooyu yëpp ba pare, terewul Sénat osé ñëw ba fii, dem ba ci sëñ bi di am lu muy wax ci liste bi. Loolu est-ce que du statut Touba léegi mooy am beneen bët buñ koy gisee ci nguur geeg yooyu ak li ñu joxeñ baaraamu tuuma Macky Sall que ni dafa joxe bopp rocci làmmiñ ak yooyu?
Xam nga Sénat moom xëy na buy def buy ñëw Touba, xëy na dafa ñàkk a laajte wala deful la mu war a def, waaye ñëw Touba di laaj ci wàll woowu du rolam. Comme que dañoo laaj liste, ñu joxe liste, te Yàlla moo dogal gouvernement bu fi mas a nekk liste Touba ci ca pouvoir ba lañ koy def. Kon loolu rek war na leen mën a doy, war na leen a mën a yeenamit tamit ci lu bari ba waruñu woon a jóg tamit dellu si di laajaat dara, ndax liste bu nga xam ni amul xëccoo, ndax kenn du dem ni tey ma bokk ci. Sëñ bi mooy tànn rek, xool ñi ko doyloo, ñim doyloo, mu dénk leen ko. Kon bëgg cee bokk taxu cee bokk.
Mais Moustapha Diakhaté, noo gisee waxam ji mu wax?
Moustapha Diakhaté njaxate njaxate la, foo ko fekk dafay dëgër bopp. Xëy na waxam jooju ci kaw njuumte rek la ko wax. Nit nag du mën a ñàkk, dañoo wax ni nit ku dul juum moom amul. Yàlla def na juum na, yaakaar naa dana jéggalu, waaw.
Surtout comme Moustapha Cissé Lo, nee nga sa xarit la, noo gisee taxawaayam ci Touba, ni mu mel ak yenn kilifa yi, ni muy xuloog ñoom ak affaire yooyu, yenn cérémonie yi ñu dem ba commencé ko di ko tereek?
Xam nga Moustapha, dama lay wax ne la ci kër nit la xëyee, dox boo gis mu ne ci kër nit lay xëyee. Xëy na ku ko teree sa kër tamit am na kër gum xëyee, te loolu tamit dafa warut am. Ku ne xam na ni baayam taalibe la.
Mais tempérament Moustapha Cissé Lo moo jaaxal nit ñi.
Ñi xam Moustapha Cissé Lo xam baayam, dara ump leen ci moom. Moustapha Cissé Lo Nit la ku nangu, ab taalibe la, liggéeyal na ñëpp. Képp ku fi baax ko ne Moustapha Cissé Lo baayam liggéeyal na ko wala liggéeyal na ko.
Est-ce que du père da nga koy diw bër bi nii? Parce que xam nañ ni fii Touba moom responsable bu fi àndul ak Moustapha Cissé Lo sa dara du baax ci Macky moom.
Du ni responsable, man dama nekk sama responsable bu nga xam ne Yàlla moo ma def responsable, ma nangu ko.
Comme ni ngeen ànd ak moom moo gën nga dëngoog moom, moo tax nga koy sànq ba léegi yaa ngi koy raay raayal di wax naan lu ñu wax nga kii.
Xam nga wax naa la sori te tudduma ko, waaye dama la wax ne la man moo ma yóbbu ci président, moo ma woolu ni ma président da laa soxla, ma dem wujji président. Kon président it moo ni soxla na ma jàppale ko ci dëkk bi, du ni ma raay raayal Moustapha Lo, waaye dama xam ni taalibe la, Yàlla dogal na noo bokk ab sëriñ, mu jébbalu ci kër sëñ Moustapha Bassirou, sëñ Moustapha jógee fi mu dem ci sëñ Moussa. Kon man ak taalibe rek laa ko xameel, dëkk ci dëkk bi, doon nag nituk dëkk bi. En tout cas coow li bari na, coow nag mënut a bari bari ndax parce que moom loolu la sant. Coow
Coow moo koy may yaram moom dafa mel
moo koy may yaram, waaye nag jaar na ci coow, Yàlla moo ko dimbali. Waaye nag wax dëgg Yàlla ku xam politique daal xam ni politicien la. Politique nag
Liste départementale bi noonu ko yow, est-ce que bi nga duggee APR li mu yàgg yàgg dégg léegi consulté nañ la ci wala ñu nga bokk ci conseil ak affaire yooyu?
Man bokk naa ci. Ma nekk troisième.
Yow père moom kii bi nga duggee APR même pas 2 semaines xaw ma trois.
Man dama la wax ne la duma ku xam ni damaa jóg ni damay dugg APR, dañoo wax ni ma APR soxla na la, ma ñëw bëgg ànd ak ñoom.
APR la, APR ñooy mooy soxla, gaa yi soxla APR, waaye APR moo la soxla.
APR dafa maa soxla parce que dafa maa wax ne la président woolu na ma ñaari yoon, ñetteel bi dama ne la buur la, war naa ko wujj, ndax dama am sama maam jooj dafa ma daa wax ni bu fekkante ni tubaab yi dañuy bootlu ay tubaab, damay teel a seet ba ca gën a ndaw rek ma dem boot ko. Comme woolu na ma ñaari yoon, xam na ma maa ngi ci doomi réew mi di liggéey, ànd ak sama njaboot, ànd ak samay xarit. Su ma wooloo mooy président, bari na fi looy lijjanti, moo koy lijjanti, te damaa ñu am ñu aju ci man te bari kaar kaar, te fas naa yéene ku ma ci wax sa soxla ma jéem ci la ma man. Kon dama bëgg ànd ak ñoom ci ku nga xam ni léeg-léeg ma dem ne ko ñii kat bëgg naa ko leen dimbali ci lii. Liñ fi mën a dimbali ni dafa bari, ay màggal ak Tuubaa ngi fi, yeneen a ngi fi, dem Màkkaa ngi fi, lépp dañ koy soxla. Am na ñuy jàng, ay ñuy jàngale, ñooñu ñëpp dañ leen a soxla pour di leen mën a jàppale. Di noonu nit ki nag ba noppi tamit nag dem ci dem naa ko sama ñii kat damaa bëgg ku leen dimbali, neexul def. Moo tax nag comme dama am njaboot, am ñu topp ci man, alhamdulilah, war naa taxaw nag ànd ak buur, fexe leen a jàppale itam ba ñuy am li ñu soxla. Kon.
Département bi, est-ce que jàpp ngeen gañe fi dana yomb?
Gañe ci loxo Yàlla rek la nekk.
Parce que ñëpp nee nañ moom affaire bi moom mi ngi fële ci ba ca des, ñoom Iba Gueye ñoom ñoo koy gañe.
Ñoom ñoo koy yor la ñu wax, mais ñun ñoo ko yor lañ wax.
23 ans la fi Iba Gueye, te man maire yi Mbàkke yeeg jeunes yeeg ñëpp koo tombee taseel laaj ko Iba la lay wax, ndax ñaan na mooy dem ci ceet yeeg, mooy dem ci ngénte yi, mooy joxe xar tudd yi, affaire yooyu.
Moom moo koy def, du moom rek moo koy def. Ñun ñu ngi tudd doom, ñoo ngi joxe xaram tudd, ñu ngi joxe tabaski, ñu ngi joxe nagu màggal.
Xëy na yow bu bañ ci ñëwee li mu yàggadi yàggadi, xëy na ñu xoole la ndax loolu.
Du ndax xoole ma, man Touba laa miite ne damay dem ba Mbàkke ma campagne, incha Allah, waaw.
Yaakaar séntu woo si ci local yi violence fii nii? Parce que man dama ko senti, man pressentiment boobu.
Man day Pour man du ma nit kuy def.
climat bi xaw naa. Mbër yeeg yooyu amoo ci.
Du ma di ñooñu nit, man gone yi ñooy samay doom, ñoom laay àndal.
Kuy def politique il faut nga am ci mbër yi de, wut sa pick-up bu baax ci ginnaaw ñu sa cortège boo xam Xeex jotee ñu wàcc.
élection yab laa wax. Ci élection yi gën a na metti wax nañ ma ko, yow doo wut ñoo àndal. Man leen gone yi ñooy samay àndandoo, samay doom lañ. Boo dee xam dëkk bi te xam dëkk bi, gone goo ci waxal bàyyi la lay wax. Am naa ci ñoom yaakaar, am nañ ci man yaakaar, te dinaa ànd ak ñoom def li ma war a def.
Mais séentuwoo ci violence?
Du ma ko séenu, man nituk jàmm laa, du ma nit ku nga xam ne damay waxante.
Waaye fii Sénégal dañaan soo bëree ñu daanu ci sa, boo bëree ñu ñëw daanu ci sa kaw.
Bon nag buñ daanu sa kaw nga fexe nag rek xam ni ngay def rek.
Abdou Lahad Seck Sadaga ni mu def dem coqatiku noonu, jóge biir APR dem ànd ak waa PDS, noo ko gisee?
Bëgguma di tudd sax nit fu mu nekkut, mais nag boo ko toppee ba mu topp ko, waxtaan na ma ak moom ci lu bari. Nit it buy politique dafa war a xalaat bu baax la muy def, ndax politique gone la te ca kanam la jëm. Teel na lool muy bàyyi parteem di dem ànd ak beneen.
Mais daf cee gisul boppam parce que fii Moustapha Cissé Lo moo fi ne faax di buur di bummi.
Du ni moo fi faax.
Bu fekkee gisul boppam,
est-ce que député ñu xam ne def na la mu war a def, defal nañ ko ko ba ñuy def liste bi ma nga ca moo ko njabootam.
Mais booba dafa jiboog Cissé Lo rek mu dugal ko ca biir.
Cissé Lo ba tey mi ngi ci liste bi, defoon nañ ko ci, am na ci 4 personnes wala 5 ba 6. Kon bu ci diw bokk taxul, warul tax nga ni damay bàyyi. Bu ci diw bokk warul tax nga ni damay bàyyi.
Léegi Fenêtre politique boobu nañ ko tëj léegi. Yan kàddu nga ko tëjee? Ñu dugg léegi nag ci sa business beeg affaire yooyu, naka nga def ba réussir ak yooyu?
Fenêtre politique bi liñ koy tëjee, maa ngi fi doon daal doonub taalibe, fas yéene ànd ak nit ñi ci seeni bëgg-bëgg, fas yéene itam li ma man ci di leen jàppale ma nekk ci. Li ma bëgg dinaa leen tàllal loxo pour ñu jàppale ma ci. Su ma ko amee, waxoon naa leen ko ca député, su ma faloo dinaa leen may sama salaire. Lii nag ay local la, ñun waa dëkk bi ñoo koy def. Defaluñ ko Macky Sall, defaluñ ko Pape Diop, defaluñ ko Ablaye Wade, defaluñ ko kenn. Suñu bopp lañ koy defal. Kenn ku ne yaay natt sa bopp, xam say àndandoo num toll, bég nañ ci yow wala bég nañ ci yow. Loolu rek ci lañ jëm, fas nañ ci ne dox tam suñ kéemtalaay.
Base bu yaatu bi nga am, da ngay joxe xaalis xanaa?
Duma di joxe xaalis, waaye fas naa yéene di liggéey ci sama ñaq. Su ma gisee ko nga xam ne war naa ko mën a jàppale, ma fas ko yéene jàppale.
Ci daw topp ci la.
Du nag ñu daw topp si ma, waaye nag loolu daal yàgg naa ci ba ma juddee ba léegi di du ma gis ko nga xam ne am na lu nga xam ne ittewoo na ko te ma yor ko, ma di ko denc ngir ëllëg te bañ koo dimbali.
Léegi buñ jógee ci loolu, xam nañ ni commerçant nga, yaa ngi marché Ocass, affaire euro beeg yooyu yaa ngi si yëng man loolu kañ nga si dugg, ay weccee euro beeg yooyu?
Loolu yàgg naa cee dugg parce que mooy li ma la wax ne la yàgg na maa doylu rek. Dama daan liggéey di liggéey ba yàgg liggéeyatuma, ma toog jàpp sama bopp. Dama toog ba noppi am samay partenaire, ay xarit ñoo ma téléphoné ne ma: "Yow yaa ngi toog defoo dara te gis nañ ni la ku jum nga, ñëwal ñu jàppale la nga liggéey." Loolu moo ma dugal ci liggéey yu bari ba bunt yu bari ubbi ko waat, ay partenaires yu ma am.
Léegi affaire wecci euro bi nga siy dugg, ndax Touba am na ñu bari ñu ciy nekk?
Fekk naa ci ñu bari, macha Allah, fekk naa ci ñu bari.
Mais ni nga ko moderniser nii, fexe ba dugal ci système boo xam ne presque bu ñu waxee fii ay ku boo ku fi yore xaalis rek, ay dollar ak affaire yooyu, sa xel ci per àll lay dem, nga dem foofu.
Mooy li ma la wax ni la man dama doylu, dama bëgg tamit sama bopp. Doylu gi mooy bi ñëpp ñëwee taxaw def ci mbedd mi, dama ñëw taxaw wut boutique, wut sama téléphone, wut sama carte
Fexe ba climatiser ko, fexe ba def sama classe yi nga xam ne ñoo bëgg yu féex ak yu kii bu
Bëgg mooy bëgg sama bopp gi rek. Comme bëgg naa sama bopp, taxaw naa foo ma fekk da ngay xam ne fii nit war na fee mën a toog def li mu war a soxla. Ma am fulay wut sama place toog fa. Bi ma Yàlla dimbalee ma wut beneen, am naa beneen bu ma def, defar naa ko ba mu baax, ku fa dugg xam ne fii warees na fee mën a.
Mais fan yii maa ngi doon dégg ay rumeur que ne dafa am ay samba boy yu fa dugg doon fa sàcc ak affaire yooyu. Est-ce que loolu c'est vrai?
Loolu c'est vrai, parce que tamit nit ki fu muy liggéey, banque yi sax da ngay dégg léeg-léeg nga dégg ñu ni banque sàngam fañ nañ ko. Kon fu ñu yaakaar ni daraa nga fa rek xëy na.
Mais liñ fa yóbbu bëri na.
Na yóbbu wuñu fa parce que am nañ fulla fayda. 4 heures jotee ñu dem verser ji la ñu am, wàcc ba subaati. Nañ fulla yi bu ñu yoree dara, li ñu yor ci confiance lay dox, mais bu ñu yoree lu nga xam ne itam dem nañ ba xëy wàcc jot na, danañ ko yóbbu banque denc ko ba subaati, waaw.
Léegi ci kii bi nu ma koy tuddee sax, maa ngi seen association boobu, seen entre commerçant yi biir marché, est-ce que création bi yaa ngi ci wala créé nga ko ba?
Man créé gi, lu waay créé bëgg naa nga boole ma ci ndax.
Parce que dégg naa yéen paa yooyu di ànd yëpp benn lobby la bu nga xam ne jiboowu leen, da ngeen di kiyante nii rek.
Ñun ñu àndal, Yàlla def na ñun juboo nañu, parce que man dama laa wax ne la man ak samay gone ñoo fi nekk, man ak samay doom. Néewaa nga dégg dox ci marché bi te déggoo ba Yàlla. Loolu moom booy ba nga dem yor sa micro nga tàllal nga laaj, dox ci dëgg bi ca biir marché ba laajte ba Yàlla te ñu la ba Yàlla.
Damaa bëggoon association bi, xam nga yow comme yow la Macky kii, yow la fi Macky xam te yaa nee nga bu la li nga koy jàppale, li nga koy jox loxo ci côté boobu la. Association bi laa bëgg nga def ko loo xam ne marchand ambulant yi ci marché ak comme ça daal noo mën a redresser marché bi, ak comme yow sa loxo dem na ba ci président affaire yooyu, marché Ocass xale yi fi nekk coono biñ sonn ak ni mu mel, est-ce que yow loolu waroo sa politique dëgg-dëgg waroo ko basé ci loolu?
Coono bi dañ ko wax ni rek ni ñun ñii doon seen di bàyyi ñoo leen gën a sonn.
Xam nga loolu c'est dépassé.
Waaw, c'est dépassé nag ñoom ci liñ toll. Man mii dama yor kees wër.
Kees nga yoroon?
Yor naa kees Ndakaaru, moom laa tàmbale jënd ay douzaine mante la chinois di wër. Commerce moom du gaaw, bu ñu yàkkamti. Li ma leen wax fii la Touba, ku jub ci nga.
Mais metti na tamit gaare taxaw ci kaw tali bi, naaj bi tàng, yenn saa yi police ñëw ramasser seen bagage yi.
Ñun liñ jaar moo gën a métti loolu laa la wax. Dama la
Duñ ko yokk def ko ay centres commerciaux yu nga xam ne.
Loolu ñu ngi ci centre commerçant yi bari na. Xam nga kaw tali bi nii liñ leen wax, bàyyi leen kaw tali bi, lal ci trottoir bi. Ku lal ci trottoir bi mën nga dem ba am fa jàmm. Jàmm ji mooy mën naa dem ñu kantinal la ko, nga toog fa di daan sa doole. Lim laaj daal yar ak teggin.
Ci dëkk bi boo ko defee daal dara jomb la.
Mais tamit en tant que politicien, man maa ngi lay conseiller nga def ay yenn étude ak yenn projet yoo xam ne xale yooyu noonu dinañ leen war a mën a recaser ci ay sites yoo xam ne dinañ mën a gën a coono bi gën a
Coono bi li ci baax moo tax may la bëgg nañ amanteeg président ci lu bari, mooy coono bi gone yu ci bari ñi ngi dem Guinée di jënd bagage di indi, ñii ñi ngi dem Dubaï, ñii ngi dem Siin, te kenn kuñ ci mën a def suñ loxo jàpp ci danañ ko def. Ku ci demoon ba Siin mataloo wala leneen, boo ñu ko waxee liñ man kemtalaay kàttan ba sa bagage ñëw dañ koy def. Bu dee Gàmbi noonu, bu dee feneen noonu. Kon li ma la wax ni ne jàpp nañ ci te fas nañ ci yéen a jàpp, te it gone yi suñuy gone lañ, yaakaar nañ ni bu ñu leen jàppale leen dañ ñu jàppale, waaw.
Touba fii sa xalaat am bu ñu génnee affaire taalibeeg yooyu, lan moo fi doxul?
Lan moo fi doxul?
Lu fi nguur gi war a def.
Lu fi nguur gi war a def bari na. Def def nag du gaaw, ndax ñi ko fi jiitoon
rek. Politicien def def kay day gaaw bu fekkee.
Gaaw parce que tam li ñu tàmbali sumb ko dafa bari.
Am nañ vision bu leer, bu fekkee am nañ vision gis-gis bu baax.
Bu leer mooy li fi Abdoulaye tànn woon, ñi ngi ci di ko eggale, ñi ngi ci seen kemtalaay kàttan, tàmbali nañ ci loolu tàmbali.
Ñaari at yi de moom dara commencé.
Dara commencé nag liñ gas ci tuuf kay, xam nga problème bi mooy.
Gis nga gas yooyu day yokk rek inondation yi. Assainissement bi dafa war a nekk lu dëgër.
Parce que li ñu gas bu ci ndox mi duggoon sax du fees, waxantuma la ak bu ci duggee ba noppi ñu war koo jàllale mu jàll. Liñ gas ba kaaw ko, bu ci ndox mi duggoon sax du fees, waxuma la ñu war koo jàllale waat ànd.
Mais route secondaire yi ñu fi commencé woon, yenn kii yi tax ñu arrêté ko?
Loolu dama la wax ne la Touba dafa dafa am borom.
màggal jotee kenn benn oto
Touba dafa am borom. Lu fi waaye def da ngay ñëw ni borom fu may def ak fu ma koy defee.
Sëñ bi moom amul lu mu ci.
Am na ci lu mu ci kii, sëñ bi mooy borom Touba. Lu mu bëgg bala ngaa def dara ci Touba da ngay ñëw.
Sëñ bi lu jàppandal taalibe yi rek.
Lu jàppandal taalibe yi ñi ngi ci, ñi ngi def. Xam naa ne yëf yi nag mënta gaaw, en tout cas ñi ngi ci. Wér na la ni ñi ngi ci, xam nga ne ñi ngi ci.
Xam naa instant yi da ngay doog a dugg APR di diw Macky Sall bër bi, loolu moom mën nañ ko comprendre nañ ko, waaye ñu ngi may signaler que ni li des ci waxtu bi bariwul, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Du ni ma
ñëwaat boo demee ba gën a kii.
Du ni ma diw ko bër, def ma wax ni bëgg naa liggéey te Touba bëgg la bëgg a jëkk a liggéey.
Mais 2 ans yi de bi ngay tàmbali.
2 ans ñoom 4 ans, 4 ans, 4 ans mi ngi fi woon, 4 ans mi ngi fi woon te defuñu dara, 4 at, ñeenti ministre.
Mais Wade moom sanctionné nañ ko, dem na, léegi affaire Macky Sall la ñuy wax.
Affaire Macky Sall nag man dama jàppoon naka jëkk.
Parce que yow seetlu nga ni léegi nii bu fekkee doon nga dimbale ay nit wala ay nit ñëw dina ñaan dimbal, bu fekkoon 10 lañ, léegi yaa ngi ci 30 yooyu dimbale. Te mënul dem.
Dama mel ni Yàlla suñu borom gën na ma suturaal ba ma gën koo man.
Ah mais ñi mel na yow duñ bëree bëri.
Dañuy bëri nag. Touba moom dëkk, Touba nag dëkku yërmande la, nañ ko def dëkku yërmande parce que yéene di jàppalante, suñ ko defee rek lépp dana jàppandi. Ñun daal ñu ngi ci loolu, lu ñu am daal te mën cee jàppale néew ji doole danañ ko def suñ kéemtalaay kàttan. Li may tëjee di ñaanal ñëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla may nawetu jàmm. Sëñ Sidi Moxtaar yàlla.
Est-ce que yaa ngi bay?
Man daanaa bay mais gëj naa bay parce que baykat moom.
Wala temps yi réew ma dëkk ba.
Fii bay naa fi temps yi réew ma dama daan bay, moo tax may la gone yi liñ jaar nii méttiwut. Ñun dañ daan bay boole koog di woor wala nga ruuj di woor, yooyu yëpp jaar nañ fi. Kon ñii alhamdulilah, yal na leen Yàlla defal jàmm, ñu gudd fan rek te wér bu soobee Yàlla xaaj.
Waroon ngaa mën a dagg tool yu yaatu nag sa dëkku maam yooyu noonu, am ñu fa créer ay emploi quand même.
Mën naa ko bu baax, waaye nag lii daal la ma suñ borom séddee. Dama daan ko sama baay da doon commerce, ma nekk commerce.
Léegi yaa ngi ci climatiseur yeeg.
Climatiseur.
4x4 yu nooy.
Gënees na ma koo bëgg.
Chine, Dubaï.
Gënees na maa bëgg climatiseur. Chine demaguma fa, en tout cas sama téléphone moo fa ëpp lu muy dem waxanteeg ña fa nekk, lu ma mënti jàppale ku fa nekk te man ko danaa ko def. Di sa ñaanal ñëpp nag gone yi, sama ndénkaan ak ñoom daal mooy jub. Képp ku jub daal fii ci Touba, Yàlla mën na laa dimbali ba li nga yóotu di nga ci jot. Maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous nag le 29 wala le 30 incha allah.
Baax na, ñu ngi koy gërëm bu baax Père Alla Sylla, di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci liggéey ba mu mën a yemb, Maam Thierno Faye ci cadrage bi, Serigne Soy bu Mbàkke ma Serigne Lamine Touré. Leen dig daje beneen yoon seen beneen numéro émission Zone 28. Jaa ngeen jëf.